Te balaañ cee wax, doomu aadama dafa am sas, sas bu rëy a rëy, ndax mbindeef yi Yàlla bind dafa bari, daanaka mënoo koo takk. Kuy faral di seetaan documentaire, léeg-léeg nga gis ci géej gi xeetu mbindeef yoo xam ne daanaka documentaire bee lay xamal ne am nañ. Waaye mbooleem li Yàlla bind, doomu aadama moo ci gën a tedd, waaye moo ci ëpp coow. Sas bi mu yenu it, bu fekkee matalu ko, bu ëllëgee mën na ko jural gàcce goo xam ne ak mbugal moo xam ne musiba naaru laay. Moo tax jamono bi ngay dund, bàyyil xel sas boobu. Ku la ko gën a bàyyi xel gën laa ñàkk jot. Moo tax boo déggee tubaab créé baatu loisir wala hobby, xam nga loolu jullit waru koo am. Kii dem di féexal bakkanam wala mu dem ca caaxaanukaay yay caaxaan, kooku dafa am jot gum dese, moom lay fooye. Waaye ku sukuraat di xaar, dee di la xaar, dundu barsàq di la xaar, yowmal xiyam taxaw sa kanam, nga war a teral ndey, teral baay, ëllëg nga war a njaboot. Yaakaar naa ne ut loo lekk ak loo naan ak loo teralee ñi nga bokkal kaw suuf ak bàyyi xel sa àllaaxira war na laa yitteel, yitteel goo xam ne jot gooy sànq ci ay fokki caaxaan waroo ko am. Te loolu dafay baax nit ki teel cee responsable. Xam nga dañuy wax ne xale moom mën naa fo, mën naa caaxaan, waaye bu màggee soppeeku. Te loolu moo dul dëgg. Dañ ne mag mu ne sañ naa dogu ne, sañ naa wax ne sax nekkoon naa ndaw. Mag mu ne mën naa wax ne ndaw laa woon, waaye ndax ndaw lu ne mën naa wax ne dinaa doon mag? Kenn sañu koo dogu. Moo tax suñ borom ci Alxuraan mu wax ñu dee, waaye jëfandikoo baatu yaqiin. Wa'bud rabbaka xatta yaatikal yaqiin. Jaamul Yàlla, jaamul Yàlla ba yaqiin déq. Waaye dañ ne yaqiin googu ni nga koy tekkee mooy dee, mooy tekki ji wér. Te neex naa gis lu gën a wóor dee amul. Ay faral di wax lu bari, benn waaye dañ koo laaj ne ko bu subaa lan moo la leer ne di nga ko def? Mu ne leer na may dinaa dee. Waaye lu dul dee sañoo cee dogu ak lu mën a doon nag. Boo nee suba dinaa jàng si, la nga ci teg mooy incha Allah. Suba dinaa la fay bor bi, incha Allah. Suba dinaa def si cours, incha Allah nga ci teg, ndéem soob na suñ borom. Parce que lu tax dee daf laa mën a dogaale. Bu subaa dinaa dee nag, loolu jarul sax wax incha Allah, ndax neex na Yàlla ba noppi. Bu la neexee, bu la naqaree, da nga koy def. Moo tax léeg-léeg ma dégg ñu ne diw dafa faatu, ñu ne ay waay kañ la ko def? Ma ne déedéet, du moo ko def, dañ ko koo def. Dee kenn du ko def sa bopp. Yàlla mi bind doomu aadama moo ko mooñaale. Gannaaw am nga certificat de naissance, bulletin de naissance, moom booyee boo xaar certificat de décès, mu neex la mu naqari di nga ko am. Su ko defee nag, sa borom bi la bind moom la te dina rey boo ëllëgee, dafa am ay ndigal yoo xam ne daf la koo jox, te jëfee bi nga koy jëfee mooy doon sa tawféex ci àddina, waaye moo lay jural tawféex it ci sa dundu barsàq. Parce que li wutale yéeféer ak ki gëm Yàlla, yéeféer bi dafa jàpp ne àdduna kese am, ku dee jeex na. Am na ñoo xam ne lii mooy seen pas-pas. Xam nga ki jàpp ne ku dee jeex na, kooku liñ naan cakaay caaxaan mooy Yàlla fo ci lay béelal bakkanam. Ndax bu dee xaalis bi moo ko ñaq ba am ko, li muy jàpp rek mooy bu ko lekkut, naan ko, caaxaanee ko, day mel ni jariñu ko dara. Bokk la jullit bi nga xam ne nag dafa gëm ne bu weesoo dund bii am na beneen dund boo xam ne am na. Te nee naa ku weddi dundu barsàq, xanaa da ngaa nelawul gént. Waaye boo nelawee gént te jamono ji ngay gént jàpp nga ne lii dëgg la, boo yeewoo ci ngay xam ne ay gént la woon. Fan nga génte? Mi ngi lay junj ne la am na dund geneen ko am gu bokk la gi nga nekk di def. Moo tax benn boroom xam-xam wax ne ku la nelaw loo yee la, bu la diggee ne dinaa la rey dekki la, nga war koo gëm. Xam nga mën ngaa régler sa réveil ne waxtu sàngam ci laa bëgg a yeewu, waaye waxtu sàngam ci laay nelaw. Ku ko gis da ngay tëdd di xaar rek mu jékki-jékki këf la. Gis nga ni la nelaw di këfee, dee bu la waree këf noonu la lay këfee, yóbbu la ci beneen barab bu sob suñ borom. Su ko defee say jëf nag ñoo la fay teral, say jëf itam bu dee kuñ war a mbugal ñoo la fay mbugal. Kon jamono bi ngay dund ci nga war a bàyyi xel ne dund bi joxe ko sa bopp. Kan moo la ko jox? Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Moom mi la jox dund bi it maanuwul ci sa dund.
Mi ngi mel ni école bi rek, amul kenn kuy jël ubbi sa école, kum neex dugg, kum neex génn. Dafa am loi booy teg, ku matal charte yii mën naa dugg, mën naa génn. Waaye charte yi ku ko bëgg a salfaañe, ñu génne koy bopp. Règlement ku ko bañ ci Yàlla, di nga ko nangu ci sa moromu bindeef, bu la neexee, bu la naqaree. Code de l'eau baa ngi nii, kum neex na charia di jëntiwuma ko, li Yàlla digleeg la muy tere sama yoon nekku ci. Waaye ku ko bëgg a doxee digganteem ak état, ci kaso bi lay mujj. Te kaso bi sa moromal doomu aadama kenn du ko tabax. Teg ay loi nga respecté ko, moo tax nga mucc ci di. Niñ def ba mucc ci kaso àddina yii, nu ko raw foofu nag lañ war a def ba mucc ci kaso suñu borom. Loolu nag jëfee ndigal Yàlla yi moo ci jiitu, bàyyi ay tereem topp ca. Te bàyyi tere yi sax moo gën jëfee ndigal li. Li tax bàyyi tere yi gën ndigal li mooy mën ngay jëf ndigal yi tey laal ci tere yi. Bari na ñum dal. Mën ngaa jëfee ndigal lool, mën ngaa julli, mën ngaa woor, waaye bu naan sàngara jotee mën nga koo booleeg moom. Bu wax lu waxu jotee nga def ko, jëf lu jëfuwul nga def ko, boole koog nag ndigal yi nga di ci barkeelu. Waaye gis nga mbooleem tere yi boo ko bàyyee, loo jëfati ndigal la, loo jëfati ndigal la. Kon góorgóorlu ci jëfe ndigal li baax na, waaye fexe nag ba lépp lu Yàlla gërëmul ci ñun nañ ko bàyyi. Ndax bu fekkee bëgg giñ bëgg suñ bopp ba duñ lor suñ bopp, Yàlla moo ñu gën a bëgg suñ bopp fuuf. Loolu bañ nañ ko ba dañ ne ki bëgg Yàlla, bu fekkee bëgg gi bëgg Yàlla dëgg la ci moom, dootu fi bañ dara. Parce que lu Yàlla bañ, lu mu fi def amul. Da ngay mujj bëgg ñëpp ngir Yàlla. Moo tax lislaam bu nekkoon ci xol ñu di ko dund rek, ay yooyu ñuy wax terrorisme ak yooyu ñuy wax racisme day daal di jeex. Parce que da ngay xam ne der bi du waa ji deram ñuul moo ñuulal deram, du waa ji deram weex moo weexal deram. Dafa am koo xam ne moo weexal der bii, ñuulal der bii. Amul benn valeur boo xam ne daf koy def ci nit ki. Nit ki weex na moo gën, nit ki ñuul na moo gën. Déedéet, du foofu la ñuy gënantee. Fa ñuy gënantee ci ragal Yàlla. Yonent sa dafa waxoon ne kii arab gënul ki dul arab ila bi taqwa, lu dul ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag du der, ragal Yàlla du sant, du yére. Xol bu baax la bu yiw boo xam ne da nga ko war a dundee sa biiru jamono. Moo tax weeru koor am solo lool, parce que dafay dimbali ñi nga xam ne sàggan nañ ni man, bu weer wi ñëwee tegal leen environnement boo xam ne buñ ci féeyee diir bu gàtt, buñ ko weesoo rek dinañ xam ne nii lañ war a dundee, nii lañ war a waxee, nii lañ war a jëflantee. Loolu nag du ñu bëri, ñu bëri bëri dañuy échec foofa. Mi ngi mel ni benn professeur jëloon la, réviser la, réviser la, réviser la, ñu dem examen, mu mel ni mosoo réviser. Xam nga loolu gàcceel nga professeur ba, gàcceel nga sa bopp. Te bu fekkee jàngal na la lim la war a jàngal, boo demee échec, gàcce gi ci yow lay ëppee di. Weeru koor dafa mel ni professeur buy ñëw jàngal ñu nan lañ war a soloo, nan lañ war a waxee, nan lañ war a dundee. Moo tax léeg-léeg gars yi yedd télé yi sax, télé yi ni seen programme yi soppeekoo bu weeru koor ñëwee. Ma ne bu leen yedd télé yi, ñun ñoo war a yedd suñ bopp. Télé yi liñ neex la ñuy proposé, liñ neex ñun askan wi loolu la ñuy proposé. Xam nañ ne weeru koor ñëw nañ, ñii seetaan télé yi soppeeku nañ, télé yi soppeeku. Waaye bu weeru koor jeexee, ñi doon seetaan télé yi soppeekuwaat, télé yi soppeekuwaat di. Waaye fi ñuy nekk ci koor bu doon day wéy, kon benn programme du soppeeku. Parce que sponsor yi liñ bëgg mooy lii feeñ ci télé bi nit ñi di ko seetaan. Bu dee lii leen neex nag, fu loolu la ci sponsorisé, amul sax mu dem te ñëw. Moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax ci suñu pas-pas ci weeru koor. Buñ jàngee ne nii la ñuy soloo, nii la ñuy doxee, nii lañ war a jaamoo suñ borom ci diir bu gàtt. Bu fekkee diir boobu jeex na ni ñu wëlbatiku soppeekuwaat, day mel ni weer yi mooy Yàlla ci ñun. Xam nga weer yi bu dee mooy Yàlla ci yow, mooy tax bu ñëwee nga respecté Yàlla, bu ñëwee nga bàyyi xel Yàlla, bu ñëwee yow nga mën a jaamu sa borom. Léegi nag bu weer wi demee, yow nga sàggan nag delluwaat ca la naqar Yàlla, mel ni weer wi yow nga war a jaamu. Loolu xel na mënu ko. Te moo ne bari na ci réew mi lool. Bu weeru koor ñëwee kurus yi génn, bu weeru koor ñëwee sijaada yi génn, bu weeru koor ñëwee alxuraan ji jolli, bu weeru koor ñëwee ku ne di jaay ne taalib bi laa, nangam nangam laa. Bu weeru koor jeexee nag mu mel ni jaamu Yàlla jeex na. Moo tax may faral di wax lu bari ne buñ soppeeku ngir weer wi, nañuy soppeeku ngir Yàlla. Boo soppeekoo ngir weer wi, bu weer wi jeexee nga soppeekuwaat. Waaye boo soppeekoo ngir jëm Yàlla, Yàlla suñu borom du ko fiy jóg, du kuy fàddu. Kullu shay'in haalikun ila wajhu, lu dul Yàlla dana fi jóg, Yàlla nag aji sax la. Moo tax ma ne ki mën a defare mooy ki la delloo ci Yàlla. Ndax bu la xasee ba delloo ci Yàlla ba nga am cofeel ci sa borom, te neex naa am Yàlla ku neex a bëgg la. Xam nga looy bëggee waaye defal la lu la jomb, defal la lu la neex, Defal la loo soxla. Lii ku fa sax ak yow mën nga koo bañ, mën nga koo bañ di. Te nit mënulaa defal loo ko bëggee fonk ko lu raw li la Yàlla defal. Ku Yàlla bindul kan la lay defal ba nga koy bëgg? Bu ñu Yàlla bindutoon, koo fii seqal teraanga ba mu ji la ko, ji la ko ba nga am ci moom cofeel amul, parce que amoo ku nekkul. Kon Yàlla la njëkk a bind, bind kooku sax di jëflanteeg yow ci teraanga ba nga koy bëgg. Kon bëgg kan moo gënoon a bëgg suñ borom. Bu weesoo def gi mu ñu def nit, di nga romb xar, di nga romb bëy, di nga romb golo ak yeneen mbindeef yoo xam ne amul kenn koo ciy ñee ba bëgg a weccoog moom place. Amul doomu aadama, amul benn mbindeef bu muy xool bëgg ne ko kaay doon man ma doon yow, amul. Te moo ne xaj bi deful boppam xaj, golo bi deful boppam golo, waaye ki def golo golo def xaj xaj moo la def nit yow. Te wala xad karamnaa bani aadam wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat wa fadalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Yàlla li mu defal doomu aadama ci ay teraanga kenn xamul nu mu toll. Moo tax ki gën a wayadi mooy ki nga xam ne yëgul teraanga ja ba mu yóbbee ko jëf ju suufee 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 di wane ne moom kat fàttali na am na borom. Gis nga suñ cër yii ñu yor, di nga romb ko ko amul tànk ni mu neexee, di nga romb ko Yàlla xañ, xam nga kenn du ko xañ boppam. Gis ni mu neexee, di nga romb ko Yàlla xañ. Dégg ni mu neexee, di nga gis ko Yàlla xañ. Yow nag Yàlla may la yooyu yëpp, doo ci déglu lu dul lu bon, doo ci xool lu dul lu bon, doo ci dox lu dul lu bon. Te mooy lu Yàlla gërëmul moom mi la ko jox. Wolof day wax loo xam ne ñun wolof yi dese nañ koo jëfee. Ku la abal bët nga war a xool fa ko neex. Ñun Yàlla abaluñ bët de, dañu koo bindal jox ñu ko, te amul fay facture, amul fay facture. Gis nga bu fekkoon privé la, nga xam ne weer wu dee ku fayul ñu coupé sa lumière bët, kon dana doy waar. Ak yeneen ak yeneen, du bët rek de. Dégg gi tey bu doon fay facture, dox bii tey bu doon fay facture, xol bi nga xam ne saa boo tegee sa loxo dégg mu naan tëf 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 te leer na ne doo ca dara. Dangay faral di wax ne doomu aadama boo seetloo sa yaram di nga ci gis ñetti yëngu-yëngu yoo xam ne dafay tegtale da ngay dund, waaye boo deewoon jeex na, du am. Te mën nga koo bañ a bàyyi xel, mën ngaa dund ba dee doo ko bàyyi xel. Bi ci jiitu mooy xef. Xef ñi koy bàyyi xel sax ni ñi ngi koy def bariwul. Jataay bi buñ la waxoon ñaata yoon nga fi xef mënoo koo lim ndax bari, waaye da nga koy soofantal ba te boo ko deful daanaka gis dootul neex. Léegi nag bu la ko Yàlla bàyyee woon xëy na nga sonn, parce que boo bëggee lijjanti sa noo war a xefee pour sa bët di gën di leer, waaye da ngay jékki-jékki rek am lu wàccee xef yi yéegaat. Ma ne bàyyil xel ne bisa ngi ñëw mu wàcc te du yéegaat. Xef saa bu nee capp wàcc yéegaat rek da ngay dund, waaye bis bu dee neewoon pakk pakk ba nga ne këlëb, bis bu wàccee lu koy yéegal du yéeg. Kon jamono bi wàcc ngi yéeg, bàyyil xel ne bisa ngi ñëw dana wàcc te dootul yéeg. Ba ca des mooy noyyi. Noyyi kuñ ñëwoon bisu tey bi ñaata yoon nga ci dugal génne, mooy inspiré ak expiré, ñaata yoon nga ko fi def mënoo koo lim, ay milliers et des milliers lay doon. Yàlla bu la ko bàyyee woon nga bëgg ko booleeg réviser, jàng si, lekk, naan, nu muy demee dana sotti. Waaye tàggatal nañu suñu bakkan yi ba nga xam ne ngelaw laa ngi dugg ko génn ci jàppandal goo xam ne kéemtaan la. Ku yaakaar ne yaa koy defal sa bopp da ngay nax sa bopp, waaye Yàlla laa gën a xam sa bopp, tàggatal la ko ba mu woyof ba mel ni defoo dara. Boo yaakaaree ne yow la, boo demee bay nelaw kan la? Xam nga jamono ji nga yeewu mën ngaa jàpp ne maa ngi noyyil sama bopp, waaye léegi bu nelaw ñëwee ba këf la ba nga nelaw fàtte say bor, wala fa ko wax kuy nelaw fàtte say bor, ku fàtte say bor nooy noyyee? Waaye lu suñu borom def suñu bakkan yi ba nga xam ne ngelaw laa ngi dugg ko génn, kéemtaan la. Ba ca des mooy boo tegee fii sa loxo di nga dégg naan tëf tëf tëf, mel ni compte à rebours. Te ñun ñëpp leer nañu ne kenn yoralu ko bopp, te bis bu taxawoon nga pare ci. Moo tax ni nga xamee ne boo xefee day tegtal da ngay dund, ngelaw li dugg ko génn ci paxi bakkan yi dund a tax, waaye bu dee ñëwoon dootul dugg ko génn. Ba ca des mooy xol buy tëf tëfi, comme compte à rebours la, li mu war a tëf tëfi loolu lay tëf tëfi, bu taxaw jotee taxaw lay def. Waaw, balaa looloo am noo war a def ndigalu suñu borom bi nga xam ne moo la yoral yii, ndax moo wax ci Alxuraan ne wa ma min daabatin fil ardi ila ala llahi risquha, amul benn jaam buy dox ci kaw suuf te dugul na suñu borom moo yor wërsëgam. Moo tax ma ne ku la tëkku nga tiit, yow sa gëm Yàlla wér. Kenn matta ragal ku dul Yàlla, Kenn matta bàyyi xel ku dul suñ borom, te suñ borom nag boo ko bàyyi xel dëgg-dëgg bàyyi xel, doo ñàkk bàyyi xel keneen ku dul keneen. Boo bëggee ngërëmal Yàlla, sa digganteeg sa professeur dana rafet, sa digganteeg say camarade de classe dana rafet, sa digganteeg say waajur dana rafet, képp koy seqal sa diggante moom dana rafet, parce que Yàlla maanuwu ci. Yàlla waxul jaam yi ne leen fonk leen ma, julli leen, woor leen, asaka leen, aj leen Màkka, la ca des bu ci soon yoon nekk, bu leen maye, bu leen saraxe, bu leen won kenn ak yar ak nangam nangam. Gis nga yooyu sax boo ko defee mu yàq sa julli ak woor yi. Mën a julli lool, mën a woor lool, yarandiku lool, mën a tooñ lool, loolu mooy falas. Da ngay def sa yu baax ba mu doon yu bari ci yiw, nga tooña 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 tooñ, gàddul ñu bari ay àq, ba bu ëllëgee nag àq yooyu la ñuy jël sa yu baax yi fayee ko ñoom. Looy dese yow? Musiba la. Kon mën a julli baax na, mën a war baax na, mën a nangam ak nangam yépp baax na, waaye ñi ngay seqal ci kaw suuf nag fexeel sa diggante ak ñoom lépp di rafet, rawatina waajur yi, rawatina képp koo seqal. Ndax képp koo seqal rek àq dafa sew. Gis nga tabaski du hasard ñuy baalonte àq, parce que tooñ yi nga tooñ Yàlla, Yàlla moom tooñ gi wàññiwu ko, jaamu gi yokk. Waaye àq yi nga xam ne moo mën a dox suñu diggante nag, loo ko leb te fayoo ko ko, wax ju ñaaw joo ko wax, wala jëw boo ko jëw, rambaaje boo ko rambaaje, ba mu jural ko musiba tooxi doona boo xam ne kéemtaan la. Lii moom ku koy def moom booyee boo xam ne ëllëg moom di nga am sérieux problème, parce que yaag jaam ñi la, du yàgg Yàlla. Yàlla loo séq mu mën na la ko jéggal, waaye yaag sa moromal jaam dafa mat a ragal. Loolu nag la la cay dimbali mooy léeg-léeg ngay beru di jëfandikoo sa xel di xalaat. Loolu lu am solo la ci doomu aadama, te weeru koor daf ñuy dimbali ci loolu. Waxtaanu koor yii li ci ëpp nii la waroon di demee. Da ngay wax nit ñi loo xam ne buñ fa bàyyi ko dañuy bàyyi xel ne am na borom bu leen bokk moom, parce que yow miy wax ak ñi ngay waxal ñoo ci yem. Léeg-léeg nit day waaraate mel ni moom ma nga àjjana moom, di jël jaami Yàlla yi tabal sawara rek, ku def nangam sawara, ku def nangam sa mel ni moom bokkul foofa. Jaam la di li ngay wax ci lu baax ñi ngi koy wax ak yow mi koy wax yéen ci bokk yem. Waaye li ci ëpp dëgg dafa xaw a tumuranke. Da ngay wax ña ngay waxal la leen neex rek, su ko defee gannaaw la ci seen poche nga soxla, ah la leen neex nga leen di wax. Nit ki boo ko waxee lu ko neexul du la jox dara, xalaatu ko sax. Nangam ku ko def nangam nangam nangam, neexal leen ba jël li ñu yor daal dem sa yoon, amul njariñ. Waaye wax leen dëgg ngir jëm Yàlla, buñ fa bàyyi koo xam ne am nañ borom bu leen moom te kenn du ko raw. Wolof dafa wax loo xam ne ku ko gën a jëfee suñ borom amul. Sàcc bu dul raw jarte yàq say nelaw. Xam nga Yàlla du nelaw, laa taxuzuhu sinatun wala nawmun, waaye waxin la, Yàlla la kenn mënta raw. Wa kulluhumoo atiihi yawmal xiyaamati farda. Kenn ku ne da nga wéet ak moom ba mel ni yow képp la bindoon. Te neex naa gis de, nit ku faatu fañ koy rob, ndey lu mu bëgg-bëgg doom du ko fa fekk, doom lu mu bëgg-bëgg ndey du ko fa fekk, borom kër lu mu bëgg-bëgg soxnaam du ko fa fekk, soxna lu mu bëgg-bëgg borom kër du ko fa fekk. Taalibeeg sëriñ it noonu, amul kenn ku ñuy rob sa sëriñ nga ne maa ngi di boole leen ma ci. Ku ko gisagu dañ koy denc kay dellu ci kër yi. Wéet googu leen war na laa tegtal ne bisa ngi ñëw nga wéeteeg noonu sa borom bi la bindoon. Te nag bu la bindutoon ab sëriñ mënu laa bind, ndey mënu laa bind, baay mënu laa bind. Bëri na kuy sëy sax di xaar doom te amagu ko, bëri na kuy sëy di xaar doom te amagu ko, doom Yàllaa koy joxe. Kon bu doom juddoo na bàyyi xel boromam boobu diiru dundam. Bàyyi xel bi ngay bàyyi xel sa borom diiru dund moo tax lu gënoon mooy weeru koor dalay fekk nga mel ni nga war a mel. Ñu bañ a bokk ci ñi weeru koor di soppi. Xam nga weeru koor bu fekkee mel nañ ni mu war a mel, lu ñuy soppee mooy da ngay bàyyi lekk ak naan ab diir, daal di ndogu delluwaat ci lekk ak naan. Loolu képp la war a yokk ci yow. Waaye bu dee weeru koor a tax nga muuru, bu dee weeru koor a tax nga yiw, bu dee weeru koor a tax ngay julli tey, ah li amoon solo nag mooy bi weer wi jeexee yu baax yooyu nga fa jàng nga fexe ba wéy ak moom ci koor gi bu ñu waree. Waaye nit ñee yeewul, xam nga weer wi feeñ nga ne koor, ndax du weeroo mooy feeñaat nga ne koor yi jàng ngeen lune, la lune lañ wax. Donc benn lune moo am, benn weer moo nekk ci kaw asamaan si, mooy feeñ nga ne weer nangam, mu feeñaat nga ne weer nangam, mu feeñaat nga ne weer nangam. Kon ñaari weer amul, benn weer am, benn weer am. Waaye ngir nattukaay nag moo tax ñu ne bu feeñee nangam ñu tudd nangam, mu feeñ nangam ñu tudd nangam, waaye benn weer képp la. Kon boo soppeekoo ci benn diir ba mel ni gën, ndax ku ne xam na ne ni ñuy mel ci koor moo gën.
Sëñ Tuubaa dafa wax ci benn téere ne wadum alal lazi alayhi tasbutu law jaakal mawt fi ma xat sabatu. Nee na booy sax na nga sax ca la nga xam ne bu dee doon dikk sax doo ko bàyyi. Loolu nag yombul. Am na foo xam ne moom ku la fa bëgg a fekk rey la, nga naan ko may ma, dimbali ma rek, may ma tuuti ba ma dugg ci jàkk ji. Waaye bu dee génnoo jàkk ji doo ragal dee. Ragal dee gu bari nga xam nga lu ko waral? Wax lu jubut, jëf lu jubut. Waaye boo nee ñëpp suñ borom xool lim gërëm nga sax ci, looy ragal ci dee? Dee kay mooy dajeek Yàlla rek. Bu fekkee yaa ngi dajeek waa joo xam ne nag yoreloo ko bor, tooñoo ko, waxoo ko lu bon, doo tiit, doo tiit di. Fi mu ne tey ci jotaay bu ñu xëyoon xëyoon police ne dareet, ñim tax a jóg xam nañ ko. Ku def sa tooxi doon ci biti ñëw raaxaloo mbooloo mi dugg ci biir, jékki-jékki police yegsi, bu police waxee bu waxul xam nga ne yaa ko tax a jóg. Police yii nag mën nañoo juum, yu àddina mën nañoo juum moom. Boo demee ci kaso bi mën nga faa fekk ku deful dara, waaye malaaka yi suñ borom yi duñ juum, ndax ki leen di jëfloo ko atteloo, inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fi ardi wala fi sama. Yàlla dafa xam li ci biir ak li ci biti. Moo tax ma ne caméra yi malaaka yi yemul sax ci caméra yaram yi, waaye day caméra waale yéene yeeg pas-pas yi. Boobu gën a doy waar. Te caméra yi àddina yi rek kuñ ko teg nga defar waar, kuñ ko teg nga ne xaaral ma jekki-jekki. Booy dem sax fu ñuy caméra yi da ngay waaj ba noppi, te moo ne la ñuy caméra sa morom lañ koy won di, sa morom lañ koy won ngir bañ sa morom xeeb la nag, wala mu gis ci yow lu doye di, moo tax ngay waajal sa bopp soo koy dem fa ñuy caméra. Léegi nag ndax mën nañoo fas ci suñu xol bi lu Yàlla xamul? Mënul nekk. Ndax mën ngaa wax lu suñu borom déggul? Mënta nekk. Ndax mën ngaa jëf lu suñu borom gisul? Mënta nekk. Loo wax dégg na ko, loo jëf gis na ko, loo fas ci sa xol bi xam na ko, te bu ëllëgee doo ko raw moo lay àtte. Loolu rek doy na sëkk nit ku ne war a bàyyi xel ne ni Yàlla bëggee ma dundee ko noonoo gën ma dundee ni keneen bëggee. Keneen nam bëggee moom la te bindu ko. Bu fekkee ne dëppoo na ak ni Yàlla bëggee ma nekk ca loola. Mbooleem mag ñi baax te raw nii lañ dundee. Te kenn leen na ci jàngale mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Da daan naafile naafile ba tànk yi néew yi. Soxnaam Aysa naa ko xanaa suñ borom jéggalu la say bàkkaar yu njëkk yu mujj. Moom rek la ko Yàlla wax, inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar. Garanti la am. Waaye da daan naafile ba tànk yi néew ngir jaamu boromam. Lam ko daan mooy afala akunu abdan shakura, xanaa nekk ma jaam boo xam ne damaa war a sant sama borom. Moo tax gis nga jaamu Yàlla warta doon fardu, nekk yen bu diis boo xam ne da nga koo yenu. Tey boo seetloo koor ñu bari noonu la mel ci ñoom. Sama mbokki caaxaankat yi da ngay dégg ñu naan dañuy tëj saison bi soo ngay dugg ci koor gi. Tëj saison mooy da ngaa nekkoon ci lu bon, nekk ci lu baaxut, nekk ci lu jubul, te xëy na bu koor ñëwee sañoo ko cay def, parce que weeru koor dafa sacré. Nga ne xaaral ma tëj ko nag, mooy fexe ba sàppali ko def ci loo xam ne sama bakkan xëy na du ko gaaw a nangu. Lu doy waar. Xam nga ki wooree nii nga xam da ngaa tëj saison caaxaan ba noppi soo koy woor, yow yaa ngi préparé sa bakkan pour que bu koor gi jeexal nga delluwaat ca la nga nekkoon. Buy jeex rek, léeg-léeg ci bisu korite gi sax ci la ñuy wane ne koor gi jeex, mais koor a jeex waaye jaamu Yàlla jeexul. Koor moo jeex mais jaamu Yàlla jeexul. Koor mooy fukki benn weer ci fukki weer ak benn, ci fukki weer ak ñaar, moom mooy benn bi ci doon dem. Léegi nag comportement bi nga jàng ci koor, jaamu Yàlla gi nga tàmmal sa bakkan ci koor, dafa am lu ko jàppandal. Gis nga xiif, xiif dafay néewal doole bakkan, te tooxi doona gi doomu aadama yi dugg yëpp daanaka bakkan moo koy yóbbee. Xam nga nee nañ koor, yonte ay salaam moo ko wax, dañuy jéng seytaane. Te li ëpp ci doomu aadama yi liñ jàpp mooy seytaane moo ñuy moyloo Yàlla. Kon buñ ko jéngee, wax dëgg Yàlla mooy waratu la am. Waaye léegi ndax weeru koor bi tax na mooy Yàlla jeex? Jeexut di, mais mooy Yàlla jeex na ci ñi woor. Kon ku woor ñu tënk sa seytaane yow, képp ku koor na nga war a wooree sa seytaane tënku na, keneen nay mooy waaye du yow. Waaye ku woorul nag sa seytaane tënkeeku na. Moo tax am na ñoo xam ne jéng giñ jéng seytaane bokkuñ ci parce que wooruñu. Mais boo wooree la lay soxal dëgg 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 fu seytaane jaar ba am ci yow cër moo dul am. Parce que biir bi nga xam ne moom lañ ci gën a fonk, gën koy bàyyi xel ci façon wooram, moo ci gën a néew daraja. Biir wooram mooy bañ a lekk, bañ a naan. Biir noonu lay woore, waaye du biir rek ay woor nag. Làmmiñ daa war a woor, nopp daa war a woor, Gis daa war a woor, tànk daa war a woor. Yooyu yëpp seen koor nag dafa mën a laal lu araam. Biir ci lim woor lu dagan la, lekk ak naan dafa dagan. Weeru koor da lay jàngal bàyyi lu dagan ngir Yàlla. Bu la weeru koor jàngalee bàyyi lu dagan ngir Yàlla, bu weeru koor jeexee noo war a def lu araam? Ak kasa maa ngi koy misaal ne kiñ jàngal ba mu bàyyi yëngal tànk, yëngal tànk bi nii, xam nga am na koo xam ne balaa tàmbalee fecc ci yëngal tànk lay tàmbalee, day yëngal tànk bi ba attanatu ko soo koy jóg. Boo demee ba yëngal tànk nga jomb ko, ku la bëgg a fecc loo xamuloo. Koor lii lay def, day ñëw tere la yëngal tànk, tànk bi du yëngu, parce que la war a yëngal sa tànk rey nañ ko ci yow. Moo tax nag njoñ tasawuf ni ñuy tekkee nit ku sàcc nañ dagg loxo bi ak ahlu shariatu bokkuñu. Xam nga tey nit ki mën naa sàcc nga dagg loxo bi, te ba tey pas-pasu sàcc nekk fa, kooku day sàccaat, di nga daggaat tànk wala daggaat beneen loxo ba, waaye li koy sàcculoo ngay dindi. Loolay dagg bi biir. Dañuy fexe ba li ngay sàcc, li lay sàcculoo, li lay moyloo Yàlla, li la bëggaloo jigéen ba amoo ca benn ragal Yàlla guy tax sañ ngaa wéet ak moom def lu doye di loo xam ne ci sa soxna nga ko waroon a sañ. Loolu yëpp dafa am pas-pas buy nekk ci nit moo ko koy ñimeloo. Ki mën a yare nag, mën a defare, day fexe ba pas-pas boobu lay dindi ci am. Bokk na ci la ciy dimbali mooy nga bëgg Yàlla bëgg gu wér. Bu fekkee bëgg nga sa borom, te li lay bëggloo Yàlla mooy xoolal lim la defal rek. Su boobaa dana am pas-pas boo xam ne sañatoo ko doxee. Te koor daf lay jàngal loolu. Tey kenn ku ne bu la nit bëggee song histoire sax da nga naan ko ah man de damaa woor, man de damaa woor ba buñ ko remplacé woon man de jullit laa. Kon su boobaa bu koor gi jeexee sax day wéy. Ku la song histoire nga ne moom kii xanaa man damaa woor, sama koor gi dama ko yàqal, waaye sama lislaam ngir waroon ma ko yàqal, parce que yonent bi nee na laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li axihi maa yuhibbu nafsihi. Kenn ci yéen ngëmam du wér te lim bëggal boppam bëgg lu ko morom. Ba jël nañ dogu yàpp boole ko ay saxaaba, ku làmb doj wi yéene ko sa morom, ku làmb doj wi yéene ko sa morom, bañ lekk ba suur ba ko fa. Wax nañu bi ko yonent bi gisee dana lii laa bëggoon ci yéen. Waaye tey bëri na ay mbokk jullit yoo xam ne bu ñu leen boole woon aw dogu yàpp benn képp nekk ci cere ji, boo koy laal da nga naan xaaral ma jiiroo ko balaa ko saa waay jot. Loolu la muy tegtale mooy li nga yéene sa bopp yéene woo ko sa morom. Te koor boo seetloo loolu day jeex, day jeex. Xoolal màjjaal bi nit ñiy def bu weeru koor jotee ci oto yeeg ci nag di leen dab di leen jox ay xéwal. Loolu lim ñuy jàngal mooy séddoo. Gis nga àdduna lu doy a ngi fi, lu doy sëkk sëkk mi ngi fi, waaye jël sa wàll jëlaale wàllu jàmbur denc, looloo indi coono geeg ñàkk gi. Waaye ndox mi daa doy sëkk, suuf si dafa doy sëkk, fenn feesu. Li ñuy gëm loo naan ay planning familial ak ay du àdduna day waaj a xat ak nangam, dara amu ci, fenn xatul. Waaye accaparement ci boppam moo indi ñàkk. Ki yor milliard leer na ko ne milliards yii wax dëgg Yàlla wërsëgu jàmbur yu bare ci daje, mais buñ ko génnee woon dimbali nit ñi. Loo tax islam indi azaka? Zakat mooy di génne ci sa alal bu matee nisaab jox ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Ah, su boobaa dootu njëg ñàkk gi de. Man su ma ko dimbalee, ki dimbale ki dimbali ko, bu yàggee wax dëgg Yàlla kenn ku ne da nga am loo suturloo. Koor nag dafa bokk ci li may jàngal muy loola. Ku mos xiif nga xam ne ni ma koy waxee ne xëdd ak ndogu, ñëpp xam nañu ndogu gën a neex. Moo dàq di, parce que lu tax? Parce que da ngaa bàyyi ko ci xiif, xam li xiif di saf, ñu tegal la xéwal. Gis nga boo ko lekkee war ngaa xalaat ne waa man dama koo am moo tax. Mais am na ñoo xam ne weeru koor day nëbb seen ñàkk. Weeru koor day nëbb seen ñàkk parce que dañuy ànd ak nit ñi xiif bañ a togg añ. Waaye am na ñoo xam ne ci lañ dëkk, moyen togg añ amuñu ko. Yow mi mos xiif nag war ngaa jàng bu koor gi jeexee ña nga xam ne amuñ moyen yi. Man jóge naa ci koor, kori nañ, waaye am na ñoo xam ne ca lañ des ndax ñàkk rek, parce que lekk ak naan dafa laaj moyen, am nañu ko amul. L'islam ñëw tegal la koor ngir nga jàng lan mooy xiif, lan mooy tumaranke, lan mooy nga gis nit muy sañ a lekk nii te yow mënoo ko cee ñaan te soxla nga ko te doo ko laal. Mbir la de. Da ngay gis ku tëj frigo xéewal yu baree baree bare mën faa wéet ak moom. Moo tax koor leneen la, lu am solo la. Sa frigo baa ngi nii fees dell, sa poos a ngi nii fees dell ak xaalis, alimentation yaa ngi nii, sañ ngaa jàdd lekk, sañ ngaa jàdd naan, ku lay jubbanti. Waaye gëm bi nga gëm ne suñ borom xam na sa lépp, gis na sa lépp, loolu nag warul yem ci koor.
Bi weeru koor jotee nga bëgg a mooy Yàlla ci dem ci caaxaanukaay ak wala séq ak nangam ak nangam ci lu jubul, ni ngay bàyyee xel ne lekk ak naan gii, bu ma ber woon sama néeg lekk ba suur, naan ba màndi, waa kër gi mën nañ ci bañ a xam dara. Ñun xale yi néew na ko ci jaarul wooru gàlle, mooy woor boo xam ne ci gàlle bi képp la yem. Xam nga loolu ñàkk a xam Yàlla ak ñàkk a bàyyi xel suñu borom moo ci yóbbu xale. Mooy dafay woor ngir waa kër gi xam ne woor na, waaye bu génnee nag woor dana lekk ba suur, naan ba màndi. Mais boo demee ba conscient, nekk mag, da ngay xam ne Yàllaa jara wooral, te Yàlla mi jara wooral mënoo lekk te yëgu ko, mënoo naan te yëgu ko. Liñ la tere ci koor yëpp, loo ci def suñu borom xam nga ko. Waaye léegi loolu, ndax Yàlla ci koor rek la koy xam? Parce que mais Sénégal dafa mel ni Yàlla ci koor rek la koy xam, waaye buñ waree rek luñ neex def, luñ neex wax, mel ni Yàlla moom daa nelawi ba weeru koor dikkaat muy soog a yeewu. Xel na mun a lii nanguwu ko. Kon dañoo war a jàng liñ naan muraqaba, di fuuglu suñ borom ci suñu mbooleem mbooleem yëngatu, di ko bàyyi xel ci suñu mbooleem mbooleem yëngatu. Loolu dana tax ba ku ñu bëgg a yóbbu ci lu Yàlla gërëmul, ñun sax ci lu Yàlla gërëm daf ñu gërëm. Te nag dàqante wut ak bëgg lu baax. Bëgg naa Yàlla, gëm naa Yàlla, wóolu naa Yàlla, doyloo naa ko. Teewul bu jàngi jotee nga war a jàngi. Boo demee ba Yàlla dénk la ay diplôme, ba nga am sa formation, ba war a liggéey, nga fonk sa liggéey ngir Yàlla. Seydi Hadji Maa dafay wax ne wa amalu dunia bi xusni niyati yasiru mansuuban ilal axirati. Kiy jëfal àddina, àddina ngay jëfal, waaye yéene ji dafa rafet, nee na jëf jooju dañ koy mujj askanale ci àllaaxira. Man liggéey rek laa ci gis, waaye liggéey boo xam ne da lay dimbali nga mën a fàggu lu lew, yor ko sa poos, mën a dundal sa doom, mën a jënd ordonnance, mën a dimbalee, mën a nangam ak nangam. Loolu yëpp mbiru àddina la, waaye yéene ju rafet ji nga ko lal nag moo tax dafay mujj jëriñ la àllaaxira. Moo tax loolu ndaw war na koo teel a bàyyi xel, te néew na ndaw yu koy bàyyi xel. Dañuy yaakaar ne sama genre gi, dama koy faral di wax, dama naan bi ñuy nekk xale dañoo yaakaaroon ne boolu ceeb bi moom dafa am fu muy bàyyi ko rek ñëw. Xale yu bari xamuñ ci dara. Ndekki li ngay ndekki, añ bi ngay añ, reer bi ngay reer, am na xale yoo xam ne xamuñ fu mu bàyyi ko ak nu muy demee. Kii nag mën naa dund ba xëy bàyyam faatu te du mos a taxaw ne ko bàyyi jërëjëf wala yaay booy jërëjëf, parce que conscientiser wuñ ko. Suñ société moo xaw a demee noonu. Ndey ak bàyyi li ñuy faral di waxtaan ak doom bariwul, mais gis nga ndekki li day am kuy génn def nii, ñu fay ko mu def ko ci poosam, sañ cee def lu ko neex. Xam nga yow li nga yor, bu la neexee jënd portable, bu la neexee changé nangam ak nangam, sa xaalis la. Mais ndey ak bàyyi dañuy génn kër gi kur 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 kur, mu ñëw ñu jox la nga lekk nga naan. Lii buñ ci conscientiser xale, dana rusa tontu ndeyam, dana rusa tontu baayam, parce que ni nga toll ba punkal ñoo la dundal ba nga toll noonu. Que ça rawatina ndey. Maa ngi nettali ci benn taarix, waa ji dafa am jabaram, jabar ji influence ko ba mu won ginnaaw ndeyam lool. Waaye gis nga bi jabar ji amee doom, dana ko demal tuubali sa ndey, parce que daa mos lan mooy am doom ak risque yi ci ne. Bu ñuy wax sax dañ naan mucc na, moom de mucc na biig, mucc mooy la daa naroon a dee ngir yow nga juddu. Moo tax ñu ne amul dee bu gën a noble femme bi accouché far ñàkk bakkanam, perdre la vie en donnant la vie. Te nag ça peut toujours arriver. Dama naan kuy waajal ngénte, boo yeboo waajal ñaari dëj wala benn dëj, benn ndey ji faatu wala xale bi faatu wala ñu bokk faatu wala ñu bokk dund, Yàllaa ko yor la. Kon buñ bokkee dund, ndey wëlbati ko ñëwaat yor la, di sonn ci yow, lu ne nga def ko te yëgoo ko, parce que doo ko yëg. Xale lu bare bare lu mu def ndeyam du ko xam sax. Da ngay dem ba am doom kay soo koy xam ne ndekete jaar naa fii ak sama yaay, ndekete jaar naa fii ak sama baay. Waaye boo ko amagul nag, buñ la ko waxtaanalee, wax la, expliquer ne la nii la demee, dina tax nga xam ne ñooñu dañu war a wax jërëjëf. Lu mat a bàyyi xel. Te yooyu yëpp dañ ko mën a jàngee ci jataay yu mel nii, dañ ko mën a jàngee ci weer wu tedd wi nga xam ne ci lañ nekk. Boo seetloo jigéen ñi ni ñuy sonnee ci ndog yi, fexe yow ba nga lekk ba suur, naan bu màndi, kéemtaan. Lu mel noonu nag, bu ci xale évoluer ci société bu mel noonu, dafay xam ne am na lu ko war, am na lu la war. Booy jàngi, jàngal, bu réviser jotee réviser. Wolof day wax ne jàng yàggul, yàggul de, ñàkk a jàng yàgg. Gis nañu ñàkk a jàng, rawatina fi société bi jëm, rawatina fi société bi jëm. Orange Money, Rek internet ak nangam nangam, tey ku ci xamul dara, ñooñu analphabète yi. Analphabète nekkatul ñàkk xam ABCD, déedéet. Analphabète mooy ñàkk xam lu bare bari ci internet wala ci informatique, parce que dafa dem ba lépp fa la ne, lu bare bari fa la ne boobu. Xataa diine ji sax, loo ci bëgg a xam, mën ngaa jaar su internet xam ko. Moo tax dañ nekk ci société bu xaw a doy waar. Faaw nit xam-xam daf lay ñor lool, nga bañ a yem nag ci xam biti kese, waaye lislaam li nga ci war a xam, nga fexe ba xam ko, xàmmee say farata, xàmmee say sunna, xàmmee lu baax, xàmmee lu baaxul. Su boobaa nag koo jaxasoo yaa koy soppi, waaye moom laa soppi, parce que bari bi day jóge fu ne. Bés bu set YouTube baa ngi nii du fees, lu ne luñ ciy dugal, waaye amul lenn luñ ciy dugal naan kaay leen seetaan mu dem. Yow yaay dem kay, mu neex la nga dem seetaan, waaye lu baax nga fa, lu bon nga fa. Boo baaxee nag, lu baax rek moo la ciy téye. Benn borom xam-xam dane: la science n'est ni bonne ni mauvaise, c'est l'homme qui est bon ou mauvais. L'homme bon utilise positivement la science, l'homme mauvais utilise négativement la science. Kon li am solo mooy fexeel nga baax. Te weeru koor weeru promotion la boo xam ne suñ borom moo ko fi wàccee ngir baax jegeñu, ngir defaru jegeñu. Waaye nag maara day taali, weer bi jeex, ñu wëlbati ko bonaat. Kon nag mat naa daw lool, mat naa sori lool. Yaakaar naa mën nañoo tënk foofu, di ñaan suñu borom jubal suñu làmmiñ, jubal suñu xel, ba liñ fi wax muy njariñ, bokk jariñoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Macha Allah. Jërëjëf.
Kontaan nañu de.
Dëgg Yàlla, amati na solo.